Jërë ngeen jëf. Kéwél su bëggee doonum sànd day foog. Journal L'As nañu moo taxit kilifa yu réewum Sénégal ñoo ngi jatu ne soccet namm seeni ngànnaay, boole ko ki matuwaay yu mat ngir jàngoroy coronavirus gi lëmbe àdduna bañ fee yegsi. Moo waral bépp doomu aadama bu jóge Italie, boo nee cëpp aéroport, li ñuy njëkk def moo di testé la xam ba xam ndax ëndaale woo corona bi am déet. Source A ñu ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr muy wékku woon ci Maam Njare ngir mu musal Sénégal ci corona bi, moom Diouf Sarr nelawatul ba yandoor. Fi mu nekk nii moo ki gaayam mboolem lu ñu xam ñoo nga ca ngir kar corona bi ba du dugg ci réew mi. Tey ji rek danañu déployer ci aéroport Blaise Diagne 10 préventionniste ngir ñuy saytu ñuy dugg ci réew mi. Yéenekaay bi nañu waaye dogal boobee bu ñu ko yemale rek ci ñuy jóge Italie di dugg ci réew mi wala ñuy jóge réewum Siin di dugg Sénégal, danañu juum, ndax nit mën naa jóge Italie jaare meneen réew soogu dugg si ci réew mi. Vox Populi nañu waa Organisation mondiale de la santé li ñuy ragal mooy jàngoroy coronavirus bi wër àdduna bi, ndax xamle nañu ne ba mu feeñee ci réewum Siin ak léegi lu mat 80 000 doomi aadama am nañu jàngoro ji, 2700 corona bi faat na leen. Law na ba yegg ci 30 réew ci àdduna bi. Ci réew mu mu am ba am fa doole di Italie, madame Rokhaya Ba Touré, consul général Sénégal ca Milan, mi ngi wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne amul benn doomu Sénégal bu nekk Italie boo xam ne coronavirus bi laal na la. Xëy na nag jaaxle nañu, waaye yegg guñu ci jaxasoo. Journal L'Observateur xëy di ñu xamal doomi Sénégal ya ñu quarantaine ca Italie ana nan lañ koy dundee. Kenn ci ñoom ñu naan ko Alioune Badara Mbodj ne waa L'Observateur li ñuy dund yéeme na te ànd ak jaaxle. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne 229 doomi aadama yu nekk ci Italie jàngoro ji laal na leen, juróom benn ci ñoom jotagum nañu cee faatu. Ñañu quarantaine ci réewum Italie, L'Observateur nañu am na 300 doomi Sénégal yu ca bokk. Yéenekaay yu bari xëy nañu bokk maase ci li xewoon démb ca Taïba Ndiaye. Vox Populi, Le Quotidien, Libération ba ci Soleil National. Moom Soleil National sax loolee la xëy bind ci xëtamu njëkk: parc bu Taïba Ndiaye, Macky Sall daloona jamonoy éolienne. Libération ne ko Sénégal mi ngi ci yoon jëm ci transition énergétique. Président Macky Sall ne ci xët mu njëkk Vox Populi: Sénégal émergent mi ngi tënku ci Sénégal guy carburé. Carburant bi, Libération wax nañu ne ci 7 at yi ñu génn, li ci agence yeeg établissement public yi ci réew mi yàq jéggi na dayoo. 125 milliards yu teg 500 millions gaa yi dugal nañu ko ci njëndum carburant ci 7 at yi ñu génn. 2018 rek 22 milliards dugal nañu ko ci carburant bi. SAR di Société africaine de raffinage, L'Observateur nee nañu coowa nga fa. Ubbil yéenekaay bi. Kiris gu rëy moo am ca conseil d'administration bu kër gi di SAR. Kenn ci actionnaire di Xaadim Ba démissionné na ca conseil d'administration ba, te moom jiital Locafrique. Yemul ci loolu, annulé na caution 130 milliards ba mu joxe woon, teg ci retiré ligne de crédit bu toll ci 163 milliards gi mu nekkoon. Li nekk ci journal Les Échos yéeme na te doy waar. Ca Caaroy, ñaari xale di ay mag ak rakk, kenn ki benn at la am, ka ca des 5 at. Ab supp la ñu lekk jaara ca faatu. Am na it beneen xale bu toll ci 3 at bu lekk ci supp bi. Journal Les Échos nee nañu mi ngi ci observation ndax sonn gu mu sonn. Ki sonn ba yegg ca lool mi ngi ci La Tribune. Mu di benn waay bu takk jabari zidoka. Bés jabar ji di xool WhatsApp bu jëkkër ji, gis ci ay photo yu yéeme, mu indil jëkkër ji coow, indil ko seytaane, ñuy jàppante, jabar ji dóor jëkkër ji ba damm loxoom. Ca Linguère it, L'Observateur nee nañu lu doy waar moo fa am. Benn waay moo bàyyi ba nijaayam di nelaw, mu ñëw fekk nijaay ji fi mu tëdd di nelaw, mu jël paaka dagg bagaasi nijaay ji. Suur suwaa nañu moo taxit moom waa ji di Ahmadou Sow, tribunalub Louga àtte na ko démb ba daggal ko 20 ans, 20 ati kaso yuy ànd ak travaux forcés la ñu ko tëj.